Aleykum waa Sadikh TV, Babacar Sadikh TV, nuyuwaat nañ leen, ziar leen. Yéen a ngi fii ci ak yéen ñuy wax Saint-Louis Ndar Géej. Li ngeen di gis nii nag benn bato la, bato bu mag. Bato bi fii mën nañ ne bato bi fi gaa yi di duggee di jàll ci yeneen réew yi ñu yi gën a jege Saint-Louis. Fii lañ mooy boori pont bi, mooy boori pont Ndar. Ngi noonu dañoo defoon benn sortie. Ñële mooy sama gaay, ñoom Jibi, Jibril ak Maguette nekk na li leen di ziar nag bu baax. Tey moo nekk mujjantalu bis ci weeru koor bi, muy bis bu am solo ci koor, bu am solo ci koor. Képp koo xamee ne daan na woor, tey jii nga am mbégte mu rëy, waaye képp koo xamee ni it Yàlla dafa defoon dawul woor, tey bu jàllee rek ba nga xamee ne kon koor gi la Yàlla digaloon du woon dara lu dul liyabluwakum it ci la bokkoon. Ndax ni mu bindee dund dund bind dee, noonu la bindee it ñu war ko jaamu. Mu ne nañ ko nañ julli, mais nañ woor, nañ julli, nañ woor. Koor gi ci la bokk. Kon ki nga xamee ne man na dara jotu ko ba pare mu ne wóorul, kooku nag bisu tay bii su paasee fekkee gor la, war na rus, war na jaaree fii it di woor, fekkee borom xel la. Ndax Yàlla ba muy wax moom yaa ulil albaab la wax, yaa ulil albaab. Kon fa tabarakallahu ñoo nekkandoo woon ak yéen fii di wax ne kon ba beneen incha Allah ci leneen ñun ak yéen incha Allah.